Bayirim jaga oena motakore.
Cant ak ngërëm ñe leen bu baax a baax ñuy topp ci li nga xamante ne mooy chaîne yi nga xam ne mooy diffuser lamb, di leen bëggee bu baax a baax, dem contentement ak mbégte jano génn. Tey nag ñu ngi fii kër Guy gi, festival champion. Yaakaar naa ne bu lamb ubbee ñu def première journée, ki nga xam ne mooy Kajoor Production daal ko ubbi. Deuxième journée bi nag, ki nga xamante ne nag mooy waa Jàmbaar moo ko ubbi, ah diggante Ada Fass ak Zoss. Combat bi nekkoon lu neex neex lool. Ba combat bi jeexee nag, coow li bari woon na. Guy gi, Ada Fass dañuy bërëm déet, dafa jot Guy gi may sas Ada Fass am déet. Ki nga xamante ne nag mooy Guy gi mu ngi toog tunga du teew ñu nataal, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu internet yi, ñu waxtaan ak moom bu baax a baax. Guy gi, nuyu naa la.
Waaw, Ndeye Maga, maa lay fay di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bin sant Yàlla, julli ci Yonent, sant sama ñaari waajur, nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu suma papa ak sama yaay, di ñaanal Baye As Yàlla oyofal yéen bi, Ba Abdourahim ak moom sama tijaan, Yàlla na Yàlla bu àjjana ak mbépp boolem jullit bu ma fekk. Nuyu waa Amérique, ku ci mel ni Ndoye Yàlla mbaa tus, Abdou Medina, Yamou Ndiaye, Ami Tall, Mama Madi Dabel boo sama kursu. Nuyu sama benn grand bu nekk France, Jibi Si la, maa ngi koy nuyu bu baax. Sama idole Saaka Yor, maa ngi koy nuyu. Nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, suma grand frère Modou Xiif, Babacar Bolo, sama yaay Waré Sarr, sama grand frère Nas, samay président écurie Pade Sylla, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu Djili Wade, maa ngi nuyu entraîneur yi nekk ak Mor Faram yëpp, ñoom Lay Gunaas, Bamal, ñoom Ngaylum, Sar Sari Malal, képp ku nekk ci école bi rek, entraîneur Hamadi, ñu ngi lay nuyu ak Mor Faram yëpp, bàyyiwuñ kenn daal, di nuyu ñëpp, di la nuyu yéen journalistes yi. Waaw, di la wax ni tafadal, bienvenue.
Ci anglais.
Welcome.
Ci Guy gi borom cere ba kenn du yow. Balaa ñu dugg ci làmb ji, actualité bi rek, ubbite làmb ji, saison bi ni mu mel, noo ko gisee?
Waaw, dañuy sant nag parce que commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, di bëgg mu àgg ci alhamdulilah rabbil alamin, parce que làmb loolu la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu journée bi jàllee neex, lu ma wax ma ne bu journée bi jàllee neex rek, moom satisfaction la pour ñëpp, parce que ñun làmb la ñu am. Waaw, kon defe naa ni commencé nañ ko ci bisimilah rahmaan, Yàlla na jeex ci alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan Yàlla promoteur yi, Yàlla am lu mu def seen poste ba mën tëgg combat yi, mbër yi tamit xam nga raisonnable ñu bëree, làmb ji gën a jóge ci étape bi dem ci beneen étape rek, incha Allah.
Di ko continuer bu baax a baax. Démb Ada Fass ak Zoss doon bëre, noo gisee woon combat boobu?
Waaw, combat bu neex la, di encourager Zoss, di féliciter Ada Fass, di tamit encourager, di féliciter tamit Mansour, Papa Sow, ñoom xeer, waaye jàmbaar bi yëpp. Vraiment démb vraiment wan nañ beneen grandeur tamit, beneen xar kanam, parce que combat bu des ci jour bi ñu naan dina am ak du am, veille combat ñu def li ñuy def ba pare. Moo tax ñaani waajur jar naa sàkku ak am kilifa, parce que feeñ na ci. Kon Mansour loolu feeñ na ci moom, di ko ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu duggaat rek mu bañ a am loo xam ni dina ci am xel ñaar, parce que tamit démb bu combat bi amul woon mënoon na demee ne, mais ku gëm Yàlla, maa ngi dégg ci waxam mu naan sunu borom tracé na ko ba pare, bu amul woon it dañu xam ne warul am, loolu mooy doomu aadama. Papa Sow tamit xam nga comme li ma la wax rek, moom mbër yëpp rus nañ ko, mbër la boo xam ne vraiment bu mbër ndaroon def dara sax, Papa Sow bu la nee nangam na nga koy def. Heureusement bi may wax loolu maag Zoss yëgoowuñu, te dégg naa Zoss waxaat lu mel noonu, ne dafa rus Papa Sow ba du ko xool. Loolu dafa baax ci benn street boo nekk nga dugal ci ñu mel noonu. Papa Sow bi muy bëree sax dafa nekk ñëpp benn genre complice boo xam ne ñëpp a ko rus. Loolu nag lu mu liggéey la, du xaalis bi mu jël jox nit ñi. Di leen ñaanal daal seen ànd boobu, Yàlla defal leen jàmm daal.
Amiin. Làmb ji jeex, coow lu bari, ñëpp ne Ada Fass ak ki nga xamante ne nii mooy Guy gi yoon la ñu bëre. Ndayu mbiri gi ne instant bi sama kanam la ci nekk mooy Guy gi, noo gisee loolu?
Waaw, loolu waxoon naa ci démb, te damay bañ mu am acharnement quoi, parce que du loo xam ne tamit actualité la ci man. Champion la, mënu maa wax démb Ada Fass champion la, tey man du champion. Mënu maa wax démb Ada Fass baax na, tey ma ni bon na. Ñu jox man micro ma wax ci moom leneen, mais du actualité ci man. Suñu waree bëri rek dinañ bëre. Comme li ma la waxoon, am naa plan A, am naa plan B, Z ba Z, mais promoteurs yi ñoo moom seen xaalis. Parce que démb man li am démb, man mosuma ko gis ci benn actualité bu am mu jeex rek, ñoom ñëpp ñu ne Guy gi xëy na ñoom ñoo tax ñu xam ñu wax loolu. Kon loolu du ma ci sori. Am naa staff, am naa entraîneur, am naa encadrement, te maa ngi ci li mu war a nekk, maa ngi sumay entraînement, maa ngi ci lu mu war a nekk. Li des après du loo xam ne vraiment da nga ciy nekk, du actualité ci man daal.
Waaw, dëgg yàlla.
Mais yow booy bi, est-ce que teguloo woon bët? Parce que avant muy bëre sax mu ngi naan ñun soxla ñu Zoss, Guy gi lañ soxla. Fa mel ni yow démb Guy gi la doon bëreel démb.
Waaw, mais loolu c'est normal. Aada loolu bu ko deful tamit ñu xam ne amul jom. Nit borom ni ñu koy waxee, borom bikitu mbagg boo gis magasin nekk ci xol bi. Tey jii ñu indil ko avance su 100 millions, indil ko avance su Guy gi 50 millions wala avance Guy gi 10 millions ci gàttal, danaan dama koy jël, parce que Guy gi nit la koo xam ne nii, nit la koo xam ne boo bëreeg moom, comme ni ko Reug Reug waxee woon, donc Guy gi dafa barkeel, macha Allah, tous de bois. Soo bëreeg moom tàkk lañ lay dégg. Même budul dara tamit actualité la, budul moom di keneen ak di keneen di keneen. Gis nga ko làmb ji, ku jug na guy, ku jug na guy. Loolu sant yàlla la, du Ada Fass rek, dañ sant yàlla, dañ koy ñaanal mu dem ci yoonu jàmm ak salaam nii, ma dem sama yoonu jàmm ak salaam nii. Mais nag li promoteur yi bëgg ñun mënuñ ci dara, li amateur yi bëgg mënuñ ci dara, mais daal bis bu ñu waree bëre rek dinañ bëre, waaw.
Lay bi mooy da nga daan am ay problème adversaire. Guy gi amatul problème adversaire. Ndeye Mbacke, Quench daan ne da koy ñaan ci njekk, Franc daan attaqué la fi, Ada Fass bëre daan.
Góor a soog bëre daan.
Góor a soog bëre daan. Ñu gis ne am nga quatre adversaires potentiels yoo xamante ni ñu ngi ci biir arène bi, ñoom ñoo osé laaj ko. Tey Guy gi tey, Ndeye Mbacke, bu doon choisir ci adversaire yooyu yëpp, est-ce que am na choix boo xamante ni pare na pour bëre ak kooku?
Maa ngi nuyu waa Kër Massar, dama leen fàtte woon, ah, famille Lonko bi yëpp. Waaw, waa Lonko ñoom ñëpp maa leen nuyu. Nuyu sama soxna bébi, nuyu sama yaay, nuyu sama pap, nuyu famille bi yëpp. Ku ci mel ne Fallou Yaro, Mam Penda, ñoom Lonko ñëpp maa leen nuyu. Xam nga ku ci mel ni Vieux Lamine tamit maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu tamit, xam nga. Maa leen non Non, du loolu, xam nga man moom.
sant baat bi nii. Booy neutralisé moo la jàpp.
Non.
Waxal bu baax, waxal bu baax.
Xam nga di nuyu Ibou Ndiaye, di nuyu waa Kër Massar gi yëpp. Waaw, maa leen nuyu bu baax.
Tontu Fatma Dia.
Waaw, c'est que xam nga nit am na fa boo fa toll ngay sant yàlla. Defe naa su may moromee ci làmb ji, ñi ngi bëri daan kenn laaj leen. Man damaa jóge ci defet, te defe naa làmb ji ñi daanu ñëpp man, ñi daan ñëpp man lañ laaj, ñi daan ñëpp man lañ laaj. Kon loolu sant yàlla. Waaye sàcc ndënd yomb na, tëgg ko mooy jafe. Loolu dama ci cax tuuti rek ñi nga xam ne nii rek ñi ngi war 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 mel ni béyu ndëpp. Mais guy gu mu pare, Ndeye Mbacke, arbitre sifflé, dëngal tànk yi wut si la, barke Seydina Mohamed, borom 100 % di nga wàññeeku ba 25 %. Te maa pareetul may benn boy sens, maa pareetul daanu ci làmb, maa pareetul comme yi yu ñàkk fayda yi. Am na yoo xam ne sax comme que yéen actualité ngeen di wër te su may nit ngeen. Tey waroon nañoo wax bu yàgg bi nga daanee noonu, man la dinaa wax. Boo ma woowee ni waxuma rek day nduroog leneen. Fatma ja tey waxi noppi. Assane Ndiaye, gis nga bi mu xëyee suba bi mooy dama ko ne na ñëw rek ñu def benn extrait ñun ñëpp. Def naa loolu moo waral lii tey. Mais tey du caaga ni da ngeen kii de Ada Fass dafa daan rek, Gora Sock daan, Franc daan, ñoom ñëpp, Coins, ñoom ñëpp sama adversaire lañ. Buñ bërul tey dañ bëre, du ma ci ne du ma ci bëre kenn. Mais làmb dafa am yoon, dafa am lu ma fi def nag loo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. Waaw, mais nag du ma jekki-jekki rek tey mbirum lapp ku ni xëy ni caq rek nga ne da nga koy may chance wala da ngay. Mais nag ku ci fexe daal ba sa làmb taxaw, li nga wax assumé ko rek. Te li ma xewal léegi moom nee naa leen, ah, dinañ ma may 5 minutes yoo xam ni mag ki nga xam ne waa laa dajal ñu dóorante ba kenn wàcc ci stade bi ñu bañ a jàppante. Parce que tamit waaw, parce que tamit defe naa ne lenn li yabaange lay doon mbirum lépp ku ni béret ne guy gi. Waaw, yooyu moom.
Loolu la wax ànd na Ndeye Mbacke nee na 5 minutes yu njëkk yi après dina ko dóor ba mu kii na dama cee rusa sax àgg. Mais lan moo tax mu choisir loolu léegi? Dafa bëgg indi benn slogan, dóor waaw ba mu dee.
Loolu du aada rek, Ndeye Mbacke, Fatma Dia, loolu du aada rek, du aada. Mais dama gis ni ku jug rek mbirum lapp, ku jug rek na guy gi, ku jug na guy gi. Mais am na image buñ gis ci yow. Mais boo leen mayee benn 5 minutes boo xam ne ci géew bi yéen ñaar rek kenn du jàppante, dinañ xam ba xam loolu ñuy xalaat moo ci nekk. Waaw, di wax ne daal vraiment aada mi ngi ma laaj champion la. Tey jii comme ni ma waxee ci Coins lay waxee ci moom. Tey bu ma demoon ba koy may sens, yaroo ga ak champion gi moo tax ma koy may sens. Mënu ma wax démb aada dafa baax, tey man dafa bon. Am na ñu fi daanoon génn, am na ñu waxee waxuma ci ñoom. Man noonu laa mel. Am na ñu fi daanoon génn, am na ñu waxee waxuma, te maa leen raw foofu ci làmb. Làmb da ngay
Yoon.